Nekk xalifa maam Seydina Limaam ci li ma foog, ku nekk xalifaam gàmmool ko, doxal ko, di deretam, di léppam, ne ca loola ba doon ca xalifa, ne ca xilaafa ga ba nelaw ca, jarul laaj. Ku ne ci lu baax ba nelaw, Yàllaa la yéene mbaax. Am de ña Yàlla yéene mbon ni man, ci bon rek lañ ne Iran ci bon rek, waaye ñi Yàlla yéene mbaax ci lu baax rek la ñuy ne. Kon maam Abdoulaye Thiaw Laye ti man su may xarit dafa bëri, sëñ kii sëñ Assane Laye ba ci sëñ Ousseynou Laye. Gàmm gi ñu daan def da Thiès ci sëñ Ousseynou Laye nii di ko def, dañ may jox sama carte, ci ñi koy annoncé ci rajo bi laa bokk, Sud FM. Kon ki nelaw ci mbaax kay, ku lu waay baax baax, Yàlla la ko gën a bëgg. Kon jërëjëf Yàlla, moom mi ko baaxal, boole ko ci famille bu baax, muy rampe di rampe di rampe ba xëy uutu maam Limaam, xëy wuutu kilifa gi, toog palaasam, nekk ci mbaax, nekk ci mbaax ba xëy wuy ji boromam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Moo gën ka dee ca baar ba de, donte Yàllaa xam. Ki dee ci li ñu xam moo gën a wóor. Kon góor googu nelaw, yal na Yàlla defal Sénégal, defar adduna bi ci dara jaam. Massawu Laayeen yépp nag, ndax dañoo ñàkk, ñun Sénégal dañoo ñàkk ku bëri doole, ñàkk ñaar ñu bëri doole. Kii di sëtu maam Amari Ndaak Sekk, bu dul sëti di doom, waaye daal ci deretam la bokk, damay bañ a fen nag. Waaw, Cheikh Abdourahim Seck, xam nga Abdourahim lu muy firi? Abdu muy firi jaam, Rahim mooy ki yor yërmande ëllëg, Rahmaani mooy ko yor yërmande tey. Rahmaani yéen ñëpp ci ngeen dox, man ci laay dox, ci la monde bi yëpp di dox, oto yeeg, immeuble yeeg, xaalis beeg, coow leeg, rëtëtët yeeg, lépp ci Rahmaan la. Rahim nag mooy ganaar gu ndaw gi ñu toggal Muntaxa ba mu ñor, bokkul ak booli ceeb bi ci ëtt bi, kooku pour doom yi la ak surga yi. Nganaar si ci ruq bi Muntaxa la ak caat mi, caata réew. Seetal loolu, Muntaxa ak caat mi la muy lekk di tuur ci dënn bi rek ak di la ko rattax rek. Ngeen waaye itam ak yow doo duma ki mu ne dee, dama ko tuddee sama sëriñ. Ki nga tuddee sa sëriñ nga war a yar, ah, danga ko war a yar ndax ki nga ko tuddee. Cheikh Abdourahim nag mooy jaamu ki yor yërmande ëllëg. Kon jeex na. Mu nekk nag ci lu baax. Maama Mari Ndeek Sekk xare na lu ne foofu, dama faa bëri xarit, dem naa fa ngan boo beneen xalifa fa ne, Sëriñ Souleymane Seck borom xaas sama xarit la, Sëriñ ma dikke Seck sama xarit la, ñoo daan daje Kébémer. Su ma yegsee mu ne na Iran gàmmu ba pare, ma doogoo may gàmmu, muy konte xaalis di ma jox. Sëñ ma dikke borom Yàlla nee na sama xarit la. Man ñi baax ñëpp samay xarit leen, mag ñi, xale yu góor yëpp seeni jabar samay xarit lañu, ñoom ñoo ma yab rek, waaye ku ma ci fonto sa jabar duma la rek, waaw, dara nga ci manul. Donc mag ñooñu dañuy ñaan Yàlla taas ñu ci seen barke. Mais gis nga, bu ñu ñàkkatee ku baax, nañ ko sante Yàlla. Su ma déggee ñu naan terroriste, defe naa déggatuma ko de, ngaangatuñ ko de. Réew mi ak terroriste, sëñ Touba xeexoon ko ca départ, defante ko tubaab bi, ñu jaarale ko Ndakaaru gii, dugal ko ci géej gii, dellu si ko jaarale Ndakaaru gii, delloo ko fa mu dëkk. Sëñ Muntaxa sama xarit jógee fee, dugg oto climatisé, dugg si Ndakaaru, ñëw ci Masaalikul Jinaan, ñépp toog ci garab yi, oto yi di julli. Fay na boru maamam. Jërëjëf sëñ Muntaxa, fay na boru maamam. Sët bu baax lii lay jëriñ. Kenn du xulool sa baay, kenn du xulool sa maam, danga koy fajal.
Sëñ Muntaxa ba mu toogee léegi ndam rek ngay gis mu di ko def. Yàlla na yokk. Te ndamam yëpp ndamu diine la, yàlla na yokk. Man nag maa ko def xarit, man bëgguma mu def ma xarit. Parce que mag du def xarit xale xarit. Maa ko def baay, maa ko def baay laa wax. Def ko maam, def ko sëriñ, def ko xarit. Ndax taxawaayam ci diine rek. Te it ku yeewu la nag, ma wax la ko tey. Lépp lu docteur yi santaane mu ngi koy def, waaye li sëñ Tuubaa bàyyi mu nga ca. Sëñ Muntaxa moo yeewu. Loolu la borom xel di def. Lu docteur yi santaane foo gis mu ngi nii rek masque bi. Waaye li maamam bëggoon mu ngi ci rek. Loolooy àdduna. Sant leen leen ma bu bés bi desee si pour sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Bu leen jaawale, bu leen jaawale. Journée xasaayid bi dama ne bu ci milliards yi nit deewoon sax neex na. Li sunu maam way yonent bi, bàkk ko yàlla, ñaan ko yàlla, ñëw leen ñu nafar ku ñépp dégg ko. C'était la première fois ma gis Serigne Mountakha def ñaar, maa ci teg sama bët. Ñaari affaire Sëñ Mountakha def na ko. Bi tabaski dënmal si, seetaan ko wala nga laaj ko Saliou dana la ko jox. Ci saala mu ngi fees del, mu ne ñi ñëw pour ziar si ma, ñooñ moom yeewi naa leen. Tey ñooñ duma leen recevoir. Ñi may recevoir mooy ñi am aajo bëgg ku leen ko fajal, ñooñ laay recevoir pour faj seeni aajo, may xari tabaski dimbale leen. Moom ci Saliou mi defe naa am nga ko boo mas nga koo dégg.
Déedéet.
Yéen siti ndax mas ngeen dégg loolu?
Déedéet, amagul.
Sëriñ ba tey ñi am soxla li recevoir.
Tey jëluma àddiya, ñi am soxla laay fajal seen soxla.
Ay Sénégal a neex. Jaajëf sëñ Muntaxa.
Jërëjëf.
Sénégal a neex. Ma ñëw. Loolu bi ma ko soxna Mariam Jum yónnee, mu ngi Khombole, ñoo jiite soppe Iran yi ci Khombole. Mu ne ma dama gis sëñ Muntaxa di sa xarit, mu yónnee ma ko. Dama koy seetaan, ma ne ba ma juddoo ci suma ndey ak léegi di dala dégg, musuma dégg lii, musuma koo gis. Tey soxlawuma recevoir benn gan. Ñi may recevoir mooy ñi am soxla bëgg ku leen ko fajal, nañ ñëw ma faj ko. Moo tax waa joon commentaire ni lii de guléet. Ti Serigne Cheikh waxoon na ko, dafa yónnee ci Serigne Abdoul Aziz Al Amin, doomam bu ñuy wax Cheikh Al Hadji Malick, suma xarit la, ñoo bokk baay. Suma xarit la, ñoo bokk baay. Fu ñu waxee téléphone bala ñoo teqale ko, mu ne baa xam nga ne ñoo bokk baay. Ma ne ko mu ne ma kon mon frère à beneen yoon. Serigne Cheikh da koy yónni ci Serigne Abdou, ne ko soo demee ne ko Cheikh Tidiane nee na bu jëkk taalibi yee doon jox sëriñ si, léegi taalibi yi amatuñu, na sëriñ si di joxe nag. Su maam Maodo masaa ñëw di indi xibaar yooyu, Sëriñ Abdou naan may leen ma, Jibril ñëw na di indi waxayu. Mu teg ca ne ko bàyyi leen njaboot gi ngeen di tiital, wax leen ñiy waxtaan ñu moytu tiital njaboot yi, nañ leen di wax luy dalal seen xel, ñu bàyyi lakk geeg safaraak, yàlla bindul kenn pour lakk ko, nañu yërëm nit ñi nag. Te lu ne la daan yónnee moom Serigne Cheikh. Waaye li sëñ Muntaxa def dafa rëy. Tey ñi am soxla lay recevoir, bëgg a tabaski, bëgg dund seen kër, ñàkk yori bor yu ñu war a fay, kaay leen. Liñ ma jox ci barke sëñ Bamba ma joxaal leen ci. Cheikhul Khadim daawul jël xaalis, soo ko joxee danaa la tegal fee, nga ñëw dee ko soxla mu ne la jëlal lee. Noonu la maamam daal maa ko jëlee ci gémmiñu maam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, maa ngi bànd bi. Tegal fee jëlal lee. Mu def lu rëy, ngeen war koo génne ci sit yi, bu leen ko denc.
Parce que ne man buñ ma saagaa ngeen génne ko. Su ñoon Iran dëmm la, yéen ñëpp ngeen def boroomi laaf génne ma ci biir. Am déet, sama furux furux ji am na ñu ko gën teg mbaam xuux sama wet. Ça veut dire mbaam xuux laa. Ah waaw, Germaine, loolu rek la di. Ça veut dire Iran mbaam xuux la rek. Te man dama ne comme rab woowu rek, yéen ngeen génne seen mbaam xuux teg, bëgg maa def mbaam xuux yéen itam. Mais lu bu dee nit lu ko arrivé ci lu bon nga génne, mais lu baax génne leen ko. Defe naa Saliou am nga ko, ah am na ko, dugal leen ko yéen ñëpp, ñu xam ne lii nekk am na ci réew mi. Lu baax dañ koy toppandoo. Ñaareel ba nag mooy journée xasaayit bi Rose wax. Man de xaw ma kenn, waaye man de bég naa ci. Man su ma gisee nit koo xam ne liggéeyam lépp diine la, te mun taxaa boobaak léegi mu ngi rampe rek. Te kat kaay ma wax la lëf, avant muy doon xalifa, sëñ Muntaxa, avant muy doon xalifa, baa yëg nga ne daan na wecceeku xaalis ay 2000 2000, làqu ci koñ, koy dem marché mu wala jox la ne la sa dépense.